Waaw, mbokk taalibe yi, seen mbokk taalibe yi, Maam Ousmane Diop Zikrullah moo doon nuyu di leen ziar, di ñaanal si Muntaxa Mbakke su borom yàggal ko, wéral ko, yàggal fi loolu sa Modou Mbenda, yàggal fi Cheikh Assane Diop sunu baay di xalifa Cheikh Atoumane Diop, su borom yàggal ko loolu, wéral cëram. Ñu ngi fii nag si kër Serigne Aziz Fall. Serigne Aziz nag buñ ko waxee mooy xalifa sunu jàmbaar ja, sunu sëriñ, suñu lépp, muy Serif Abdourahmane Fall Tilala. Kon ñoom rakkam ju baax ji di Serigne Saliou Fall ak sëñ jëwriñ sëñ Ngañ Bopp, ñu koy siyaar baax, ak sëñ Xaadim Fall ni ko siyaar baax, di siyaar waa kër gépp. Bu ko defee seen télévision Mbacke Fall TV moo ñëw fii nag si kër Serif Tilala di waxtaan ak ñoom suñu diggante ak Serif Tilala, suñu diggante Serif sëñ Aziz ak bis bi ñuy waajal incha Allah, muy ñaanu suñu jàmbaar ja Serif Abdourahmane Fall Tilala. Kon bala ñoo sori dañuy jox jëwriñu kër gi muy Serigne Ngañ Bopp di jàmbaar, nga xam ne kër Serif Tilala du fa simaloon ngalam la fi doon jàmbaar, doon borom passif. Kon boo ko defee sëñ Ngañ, ñu ngi lay jox kàddu gi di la nuyu baax, di la wax asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Maam Ousmane, ñoo ngi lay siyaare yow tamit, di jaar ci télévision bu mag bii di Mbacke Fall TV, di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan sama borom Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ñaan gu mel noonu ñu ngi koy ñaanal sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbend Fall mi toog ci jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall bi, sama borom Yàlla gën koo dëgëral te yàggal ko. Waaye di nuyu sunu jàmbaar ji nga xamante ni moom nga ñëw fii ci këram, muy Serif Abdou Aziz Fall Tilala, ñuy wax ci ndigalam ginnaaw bi ñu toogee ak rakkam ju baax jii di Serigne Saliou Fall. Am mbégte mu rëy ci ñëw gii nga ñëw ci kër gi ngir saytu liggéey bi ak xool liggéey bi fi mu toll ak fàttali ko sunu jàmbaar ji Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala. Ñu ñaan sama borom Yàlla gën a yeesal yërmande ak ay ngërëm ci kawam. Jërëjëf Seydina Ousmane.
Macha Allah, sëñ Ngagne, ñu ngi lay siyaar baax, di la bége, di la ñaanal tawfiix ak taysiir. Su ma nee la kan mooy Serif Abdourahmane Fall Tilala, nan nga may wax?
Waaw, xam naa nag dina jafe ndax moom dafa waxoon ni xam leen ni Serif Abdourahmane laa tudd, baaba mooy sama baay, Aminatu mooy sama ndey, bu leen xam lu ma doon. Waaye nag ci taarix daan mën a xam ni doomi yonent bi la, di woon taalibeeb Sëñ Tuuba. Loolu tamit am na taxawaay. Taxawaay bi moom mooy Seexul Xadiim bi mu demee gànnaar. Xam nga tudd nga léegi nit ku baax di sunub sëriñ, di mbokkum sëriñ bi, doonoon jarbaatam, di xaritu sëñ Abdou Aziz mi fi nekk, muy sëriñ Saliou Mbàkkeem sëñ Xaadimu sëñ Ibrahim. Seexul Xadiim keroog bi mu demee gànnaar bay ñëw dafa indi way juru Cheikh Ibrahima Mbàkke, indi way juru sëñ Abdou borom dër bi, indi maami Serif Abdourahmane Tilala, muy soxna Tilaliya Mbàkke, mu jur soxna Aminatu mi jur Serif Abdourahmane. Loolu nag bi mu amee, sëriñ bi nag am jaar-jaar yu bari yu mu def. Xam nga wax naa la juddu bi, waaye mu doon taalibeeb sëriñ Saliou Mbàkke. Sëriñ Saliou moo ko waxoon ni ko fekk ma njàpp ndal. Loolu tamit lu gudd la, waaye ma wax la ci rek ndax sëñ Saliou Fall mii toog mooy seere si sëñ Saliou Mbàkke. Sëñ bi bi mu doxee ci yoon wi nga xam ni gëm na Seex Ibra di ko dund, te nee na xamagul ko sant Fall. Nee na it booba gisagul sëñ Saliou, gisagul kenn. Ca Gabon la ko sunu maam Cheikh Ibra Fall feeñoo, mu koy dund. Prêtre ba mu njëkk a tuubal, mu tudde ko Cheikh Ibra Fall. Yàllay dox, yàllay dox ba ki mu njëkk a gis ku sant Fall, sëñ Abdourahim Fall mu sëñ Modou Moussa Fall la ca Cameroun. Waaye wëllëre mu njëkk nag sëñ Cheikh Fall Khady Gueye la, mu Cheikh Modou Moussa Fall. Yàlla dogal mu nekk ca loola, nekk ca loolu ba sëñ Mbàkke Madina di wëllëreem, muy jóge fii ca Côte d'Ivoire ak fii ci réew mi Ndakaaru di wut ay bernde ak i bagages yu bari di ko yóbbul sëñ Mbàkke Madina. Ba bis mu génnee kër sëñ Mbàkke Madina dajeeg sëñ Maxtaar Jaxate. Sëñ Maxtaar nuyu ko, booba sëñ baa ngi ànd ak Baye sëñ Sëriñ Mbay Silla. Baye Sëriñ Mbay Silla ci nga mën koo xam bu gaaw, Sëriñ Silla Baye Fall mi ngay dégg, xam naa ne sax xam nga ko. Sëriñ Silla Baye Fall, Baye Silla Baye Fall, soxnaam si tudd Maam Jaara Silla mooy aawam. Baye Sëriñ Mbay moom mooy papaam. Baye Sëriñ Mbay moom la sëñ bi àndaloon ak wëllëre mu baax woo mu àndaloon làqu, muy sëñ Boubacar Faye ak Sëriñ Silla Baye Fall ak ñenn ci dongo yi. Sëñ Matar Jaxate dajeeg ñoom ni leen damay laajte Sërif Abdourahmane. Ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko Sëriñ Saliou moo ma fi bàyyil oto bii ni ma nga fekk ko mu njàpp ndal. Li tax nga xam ne sëñ Touba jamono bu nekk day wane ay kéemtaan, waaye ki ko fi nekkal day gën a tonawu. Yàlla dogal nag ñu ànd dem njàpp ndal. Ban demee njàpp ndal fa la la xew-xew. Sëñ bi nee na bi ko sëñ Saliou wanee ginnaaw, mu xool xam ne ku jàpp-jàpp sëñ Touba, ku bàyyi bàyyi sëñ Touba. Mu joxe boppam. Keroog ba muy jox boppam sëñ Saliou, sëñ Saliou dañu ko tey nga ko doog a def, waaye ba ma la moomee yàgg na. Muy kon lu yàgg. Sëriñ bi nag ci sëñ Moodu Aminta Fall la njëkk a liggéey la maam Cheikh Ibra Fall. Mooy ca liggéey ba sëñ Abdou Khadre joxoon sëñ Moodu Aminta, mooy këram gi ci ndaam. Kër sëñ Abdou Khadre gi ci ndaam.
Mooy booba la ko sëñ Modou Aminta liggéey. Fa la sëñ bi njëkk a dem ànd ak murid yi. Ba mu demee jox sëñ Modou Aminta, nuyoo ko 30 000. Vidéo yaa ngi fi, sëñ bi nettali na ko. Maanaam bi mu ko nuyoo 30 000, nee na sëñ Modou Aminta taqar ñi ko ba ñëpp gis ko, ni leen ni ko lii de moom sa digganteeg Cheikh Ibra lii tuut na ci. Sëñ bi loolu jàpp ko, mu laaj cartable bi ñu jox ko, mu wëq ko, sànni tuur ko cartable bi. Nee nañ sëñ Modou Aminta dafa mel ni lu dellu ginnaaw, daal ni ndekete Cheikh Ibra am na lu ne. Man mii di wax ak yow, ànd naag moom sëriñ bi ak tubaab bu ñuy wax Zonka Sandro ak géwal bu ñuy wax Pam Mbay Peex, rakki Ablaye Mbay Peex mii la, ñoo bokk ay baay. Ñu jëm jógee ca penc ma di dem ca barab maam Cheikh Rafal ba dajeeg sëñ Modou Aminta mi nga ànd ak ñoom sëñ Fallou Fall mi ak sëñ Moustapha Mbar. Xam nga ñam baaxoo àndal rek, bàyyi daam Fall ak ñooñu. Sëñ bi jub leen sukk nee ni ko Fall, mu ni ko Fall. Sëñ bi bëgg a jàll ba jàmm sant bi bëgg a bari. Sëñ Modou Aminta ni koy demal sa waa ji te fekk ma fee ca kii ba. Booba ba nu ñëwee, sëñ bi li nga xamante ni jëf day seere borom. Keroog montre bi, montre poste bi sëñ Modou Aminta yoroon, dama laa wax léegi ni bi mu ko sànnee, bi mu ko joxee 6000, mu ne ko lii tuut na sa diggante ak Cheikh Ibra. Ba sëñ bi xëpp ko cartable bi, sëñ bi dafa tekki montre ba jox ko ko. Sëñ Modou Aminta xam nga daawul takk montre. Mu jël montre bi nag, montre bi nag dafa rafetoon ba noppi, photo maam Cheikh Rafal nekk ca biir. Sëñ Modou Aminta ni ko sëñ bi de dafa amul ndigalu takk montre, waaye xam naa ni bu doon am na boo xamante ni dina maa doon bu poos bu mel nii. Sëñ bi ni ko bu àllarba ma indil la ko. Te booba dimanche la fa sëñ bi dem. Sëñ bi ñibbi si altine, mu gont dem Côte d'Ivoire defar lu montre ba. Àllarba ga mu waxoon sëñ Modou Aminta bi 2 heures di jot fekk na ko Ndakaaru. Mu taal oto yi ñu dem ba timis di jot fekk na ko Mbàkke. Mu joxaat ko sëñ Modou Aminta. Bis booba ma lay wax, sëñ Modou Aminta poset ba la génne, xool di xool photo bi, ñun ñëpp ñu tàllal ngir sëñ bi ñaan, muy xool montre ba rek. Xaw ma nag lu muy xool, waaye daal day xool montre ba jàgg mu ne bismillah, ñu tàllal mu ñaan. Loolu mooy Chérif Abdourahmane ci doy na ci buñ la waxee sëñ Saliou la jébbalu. Sëñ Modou Aminta xam nga Baye Fall ba tey moom la ñuy wër. Waaw, bu ma la waxee loolu rek ni la fee ca Mbàkke, fii ci Fall gi. Mu mel ni télé bi Mbàkke Fall TV ji dee daal di ñëw. Waaw, noonu la di fi demee. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ngagne, am na solo lool tarkala, di kontaan lool contribution bi ngeen di leeral gi am na solo. Waaw, weer bi na muy weer Poroxaan bi mu ñëwee ren saxal seen lan la dem.
Waaw, xam nga Poroxaan moom bu fekkoon ni yoonu murit continuité la, te it dee lu mu la xa ñàkkoo ko, te dee du gàcce, ni kon ñun duñ dem Poroxaan, ndax kanu amul woon lu dul moom. Sunu jàmbaar ja doon dem Poroxaan wàcc ci yoon wi. Nga xam ni taawam bu baax bi mu fi bàyyi dafa waxoon ne mission bi bu doon mission la du mat ndare lu dul dafa yeggaleel sëñ bi yéeneem dem Poroxaan. Loolu tax na ren bi ñuy dem Poroxaan moom moo dawalal boppam ni pour wan leen ni tey bu doon xare la man ragaluma, maay demal sama bopp ba yegg Poroxaan, maay dawal wàññeekuwaat, ànd ak rakkam ju baax ji Sëriñ Saliou ak sëñ Xaadim Fall mi ak ku ñu rakkam ju ñuy wax Soxna Fatnaar, ma nga ca sëñ Babacar Mbacke moom sëñ Moussa mu sëñ Bassirou moo ko yor, sëñ Babacar Mbacke mu kabaro. Ñun ñëpp ñu nekk fa ak taalibe yi ak seexam bu baax boobu di Seex Maxtaar Sow nga xam moo féete Kaffrine ak Seex Maysa Gueye, gaa yëpp rek ñu nekk fa. Noonu lañ demee woon Poroxaan. Waaye Poroxaan nag jamono bu ñëwee rek moom ñun ñëpp mboolem seen am na ba tey taalibe yoo xam ñeme noo dem, ndax des jama jàpp rek. Tey dem naa sax ren ba wax leen ni bàyyi leen xel nag ne yàlla du koo xamante ni dafa tële ba day bàyyi ba ñuy jëm Poroxaan rek mu ne dañuy yóbbandoo benn yoon. Ku ci nekk rek ak waxtu wa nga war a demee.
Waaw, macha Allah sëñ Ngagne, am na solo lool tarkala, di la ñaanal yàlla fan wu gudd si barke Cheikh Fall. Damay faral wax place boo fa demee bu wax ak gardien, ndax gardien li si buntu place bi lay xam. Soo bëggee xam bi si place wax ak borom place bi, ndax da nga yàggal sunu jàmbaar ji muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala, doon fitalu ñetti gémmiñ. Rasulullah mooy maamam, mu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg maam Cheikh Fall. Bu ko defee mu mel ni yéen a ngi waajal bis, muy bis bi nga xam ne c'est le Chérif Abdourahmane Fall Tilala ñibboon àjjana. Ndax maam Cheikh Fall dañu ko dox juróom-ñaari jéego tama tax di nga ramm ba sa juróom-ñaari maam, maanaam Chérif moom àjjanaam kenn nattable wu ko. Waa bis boobu nan ngeen ko waajalee laa bëgg a xam, ak bis bi kañ la ak fan la.
Waaw, jërëjëf Maam Ousmane, macha Allah. Bis bi fii nu toog nii la muy Ouest Foire. Fi lañ koy defee ci kër sunu jàmbaar ji di Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala. Ren xam nga yëf yi dafa gaaw, ren mooy ñaareel bi at ñu koy defee fii nag ci këram gi, ci njiitalu sëñ Saliou Fall mii moo jiite liggéey bi. Moom la sëriñ bi jiital ci bopp liggéey bi. Mu ànd ko rakkam ju baax ji sëñ Xaadim ak ñi ñu ko bokkal ñëpp, ku mel ni soxna Fannaar, ku mel ni soxna Asunaar, ak ñun ñi nga xamante ni ñun la sama borom yàlla dogal sëñ bi jiital ñu ci liggéey bi, ñuy jëwriñu kër gi. Waaye ànd koog seexi sëriñ bi yëpp nag ak taalibe yëpp mboolem seen. Dégg nga, bu ko defee nag bu ñu xëyee comme nan daan def, Kuréel yu bëree bëree bëri daan ñëw, ña sëñ bi jiiteek ñi sëñ Saliou Fall mi jiite, ñun ñëpp daan ñëw jàng si fa alxuraan. Buñ jàngee alxuraan ba noppi, dégg nga, bëgg nañ sëñ Alioune Mbuub di sa wëllëre dina ñëw, yéen a bokk air boo leen def. Bu ko defee mu ñëw, waaw, si këru Sam Ngom. Bu ko defee mu ñëw fii nag, ñu yendoo ko fi. Bu nu añee ba noppi nag, sëñ bi génn ak gan ñi ñëpp nag. Bu ko defee ñu waxtaanee lanu xamakus néew, ku ci nekk wax ko ci Sërif Abdourahmane ak jaar-jaaram. Xam nga, wax nga léegi ni ñetti njool la ko tungoom, day fi telu ñetti ngémmañ. Ñu waxtaan ci maamam la ca lañ ca xamakus néew, waxtaan ci Cheikh Ahmadul Khadim yaakaari jaam ñi, waxtaanee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, wax sëñ bi nag ak ku ci nekk connexion ba mu am ak moom ca lañ ca mën a xam, daal di berndewu nag. Ndax xam nga ni sëñ Saliou Fall mii toog moom lañ tuddee borom gileem gi, ndax dañu magam ju baax ji dinaa la jox gileem, sëñ Xaadim mii ni ko dinaa la jox nag. Taalibe yi mboolem seen seex yi ku ci nekk ak gétt nga bëgg a indi. Dégg nga, ñii jigéen ñi ku nekk am foo féete. Bu ko defee nag loolu la ñuy doxale. Soldaar yi am na ñu fi juddu, ñu tudd soldaaru Baye Aziz Fall. Ñoom lépp luy xeeti firndeek ñi sant mbay moom bu soobee Yàlla ak Cissé, bu ñëwee fii incha allahu taala lu bari dina xew. Ndax sëriñ bi ku koy defal ñaan war ngaa xam ni ku bëggoon jaamu Yàlla yi la, war ngaa xam ni ku bëggoon ay bernde la, war ngaa xam ni ku bëggoon lu baax la te ragal lu ñaaw. Yooyu yëpp nag boo koy ñaanal, booy ñaanal nit da nga cay bàyyi xel, ndax fàttaliku la, ñaan fàttaliku la, ndax ñun duñ jóg ci di ko ñaanal. Waaye comme bis boobu la demee woon, bis bi moom mënta oyof ci ñun. Heure bu bis bi ñëwee rek suñu xel day demaat ci loola. Loolu mooy yitte ji. Bu ko defee nag fii incha allah danañ fi nekk nag ba sëñ bi def ni du fanaan. Dañoo bëgg rek bu nu xëyee nekk ca rek ba mu guddi. Bu ko defee sëñ bi yeewu mbooloo mi. Ñu nag nekk, xam nga suñu bis bu mag boobu ñuy waajal ñaar fanu koor gi, xam nga ñëw na fi mu ne. Waaw, sëñ bi def ni rek bu ñu ñaanee ba noppi rek mu yóbbu nag suukaru koor yi. Dégg nga, ca sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, ndax sëñ Cheikh Jëmb Fall la ko daan jox. Te fi ne ren jii la sëñ Modou Amdi Modou Mbenda doog a fekke koor gi. Yàlla na ko yàgg a fekke te yàgg ko jiite. Bu ko defee sëñ bi dem nag ànd ak muritam yi yóbbul ko addiyaam ba noppi. Ndax Sërif Abdourahmane daan wax naan benn poster kenn du ko taf te du dañoo yóbbu addiya yi. Bu ko defee nag bu ñu yóbboo addiya yi ba noppi nag taf poster nag ko waajal bis bi. Moo tax fi ne buñ ca yeggee ba guddi rek sëñ bi day ñaanal mbooloo mi nag ñu daaga nekk nag ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall incha allahu taala.
Waaw, macha allah, sëñ Ngagne am na solo lool, tubaarkàlla di si bég. Mais kuy ñëw fii Ouest Foire, ndax Mbacke Fall TV ñu ko seetaan daa bari, kuy ñëw fan ngay wàcc ba egg si fii?
Xam nga fii nag am na ñaari wàccukaay. Maanaam boo jëlee yoonu aéroport bi bu fi ñuy wax SDE, boo fa wàccee rek passerelle ba, boo jéggee passerelle bi rek foo ni kër Sëñ Abdou Aziz ñun la ma nga nee. Bu dee nag da ngaa jóge ci boori foire bi, maanaam foire bi boo wàccee foire bi fédération football bi ngay jàkkaar lool, kër gaa ngi ci ginnaaw fédération football bi. Waaw, mbedd mi sës ci fédération football bi rek, mbedd ma ca topp boo fa duggee kër da ngay jàkkaarloog baas bi. Kon ñaari yoon yëpp mi ngi noonu. Waaw.
Waaw, jërëjëf, macha allah. Ngeen ànd ak ba léegi seen mbokk taalibe maam Ousmane Diop Zikroulah. Ñu ngi fii kër Serigne Abdou Aziz Fall di xalifa sunu jàmbaar ga Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Di sant baax jëwriñ Ngañ, kaddu yi rafet na, kaddu yi kawe na, kaddu yi am na solo wax dëgg Yàlla, macha allah, di kontaan lool. Maanaam ku naan nag su ma gisoon Serigne Abdourahmane Fall Tilala naa ko defal lii, gis Sëñ Aziz mii defaloo ko, bu Serif teewoon doo ko defal dara. Ku naan su ma gisoon Serif naa ko topp, Serif dem toppoo Sëñ Aziz, bu fi Serif yàggoon da nga dem ba découragé. Kon ñuy soññu ñëpp, ku amel Serif bor koo koy fay Sëriñ Aziz, boo ko fayee Sëñ Aziz àgg na si moom. Kon Sëñ Aziz yan na fi yàgg. Bu ko defee sëñ Ngagne ñu ngi lay sant bu baax, kaddu yi am na solo. Bu ko defee ñu jublu si sunu sëriñ, sunu kóllëre sëñ Saliou Fall, nga xam ne mën naa ne magul si kër gi, waaye jàmbaar la, passeefam ak pas-pasam. Ndax man defe naa bi ñu dajee ginnaaw raay, ma leen di jàngale seen benn taalibe boobu at yi doyul nii, ma ne samay at doyul nii, te nii ñu ko xamee lañ ko xamee. Muy jàmbaar nag, ku dul toppee nag kenn du la topp. Waaw moom, ndax ñun ay bët lañ yor, fu ne la ñuy dem, waaye dañu daan rek Sëñ Aziz doon jàmbaar te njëkkeewu ko fii, da koo tàmbali laata Serif du fi jóge. Kon Serigne Saliou Fall, ñu ngi leen nuyu baax ci télévision Mbacke Fall TV, jox la nga nuyoo waa Mbacke Fall TV bu noppee dugg ci waxtaan bi. Bisimilah Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taalibe yi, di jëtal ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa, di ci toppale sëñ Amdi Moodu Menda Fall moom maam Seera Fall. Di sant bu baax it, di nuyu sunu jàmbaar ji fi ne, Cheikh Abdoul Aziz Fall Tilala, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal naalu baayam yi mu naal yëpp yàlla na ko yeggali ba yeggali yo su boppam. Ñu ngi nuyu bu baax télévision Mbacke TV, Mbacke Fall TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Di nuyu it jëwriñ Ngañ boobu mii toog, nga xam ne mooy jëwriñu képp koo xam ne taalibe Cheikh Abdourahmane Fall Tilala nga at foo mën a ne. Di ci toppale Serigne Khadim Fall Tilala, sama rakk, sama xarit. Ñu ngi nuyu taalibe yëpp, jërëjëf.
Macha Allah, Serigne Saliou Fall, nuyoo bi am na solo lool, kaddu yi am na solo, di la ñaanal suñu borom yàggal la, wéral la. Waaw, yow nag ci may duggee yow mooy Serigne Aziz. Waaw, ndax yow Serigne Aziz moom mooy sa wasila, bi sunu jàmbaar ja demee si moom nga yeeslu nekk ak moom. Waaw, li ma lay laaj nag mooy ndax wuutu Chérif Abdourahmane Fall Tilala yomb na wala yombul?
Waaw, laaj nga ma lu am solo te diis. Waaye nag bul fàtte ni Serigne Abdourahmane waajaloon na Serigne Abdou Aziz, waajaloon na ko ba nga xam ne mate na ko sëkk, mu jël tengaade bi tegal ko ci boppam daal di dem. Kon woyof na ci moom, du woyof ci moom. Te ñun nit di ay rakkam ñaan ñu Yàlla sunu borom mukk mu woyof ci moom. Danoo bëgg mu dis gann te bañ koo laal nag te tim ko. Serigne Abdou Aziz mii nga ma laaj, mun naa wutu baayam, mun na ko wutu ci lu bari. Serigne Abdou Aziz moom asgor piir la. Bi tënku jotee tënku na, bi jéngu jotee jéng na boppam moom ba fu nekk kenn du ko fa dégg. Gëm na Sëñ Tuubaa, wóolu ko, la nekkoon ci xolu baay bi, kon moom mi ngi ci moom. Yaakaar na Cheikh Ibrahima Fall lool, te loolu la baay bi bëggoon. Te nag nit la boo xam ne jaamukatu Yàlla saa borom la. Li ñuy wax nag lu ñu wóor la, ndax yàgg na jël engagement yoo xam ne bi fi baayam di nekk mu koy jël, ku du woon jaamukatu Yàlla saa borom doo ko nangu, doo ko def sa kanam waajur. Moo tax lii baayam bootoon wàccee ko, baayam jóge fi ba ko fi, ba tey dara jugu fi, ba tey lépp a ngi fi. Ñun da jaaxlewuñu ci loola, ndax bu doon loolu képp la mën nañu yemale lépp te xam ne lépp dana dem, ndax moom mën na utu baayam moom, loolu wóor nañu. Waaw.
Macha Allah, Sëñ Saliou, kaddu yi am na solo lool Fall, di la ñaan Yàlla taxaw bi yàgg, suñu borom yàggal fi Serigne Aziz, guddal fanam lool ba liggéey bi muy liggéey waajuram ba woyofal ko toll, te gëm nañ dana ko woyofal, ndax Serif moom mën na kanamam mën ginnaawam, ndax kuy maam moom Rasulillahi, kuy soppeem Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall, kon loolu lu am solo la. Waaw, bëggoon nañoo xam kër gi lan mooy doxalinu kër gi, kër Serif Abdourahmane Fall Tilala.
Bi ci ëpp sim bi di ko digle bi mu fi nekkee, bi mu fi jógee, Sëñ Abdou Aziz Fall Tilala di ko digle mooy fonk say waajur bi njëkk. Mu ne tox yàmbaar naan sàngara moom diglewu ko fi, ñàkk a jox say waajur respect diglewu ko fi, ñàkk jomit bañ a liggéey ak yeyi xeer moom diglewu ko. Moom li mu digle mooy li fi maam ñu bàyyi woon, bàyyi bu baax bi la mu tàmbalee woon moom la fas yéene yeggali te Yàlla bu mu gaaw a jeex. Mooy set, sell, ñeme jàmm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla saa borom, gëm Sëñ Tuubaa te muy dëgg, yaakaar su maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ndax moom këram gi de yaakaar naa ne ñëw nga fi, waaye gisoo fi lenn loo xam ne bu fi si Muntaxaa ñëwoon danañ ko changé waat. Waaw, moom daal ci loolu la ne. Loolu nag mooy doxaluñu Sëñ Abdou Aziz moom. Waaw, laata loolu it noonu la mës a mel, ku mu yar ci loolu la yar, ba pare nangoo dimbale, nangoo taxawu doomu aadama. Sëñ Abdou Aziz xamul ki am garaat ak ki ñàkk garaat, moom ñëpp la yemale rek. Waaw, foo jàpp ne loxoom bi nekku fa rek, loxoom baa nga fa, ndax loolu la ñu yoree. Waaw, loolu la ñu yoree.
Macha Allah, Sëñ Saliou, kaddu yi am na solo tubaarkàlla, di la ñaanal yow Yàlla taxaw bi yàgg si barke Cheikhul Khadim. Say kaddu rafet na, say wax rafet na, ku mën a yëkkat doomu aadama nga, ndax foo fekk ab jànkat wala sëriñ boo dajal da nga koy jox cër. Ba ci sunu kóllëre Sëñ Saliou mu Sëñ Khadim, waaw, ñu ngi koy nuyuwaat baax, moom day sunu sëriñ, di suñu xarit, di suñu lépp. Waaw, bu ko defee nag kon ni ko sëñ Ngañ waxee, maanaam dañuy ñëwaat ci sunu jàmbaar ja muy Serif Abdourahmane Fall Tilala. Waaw, Xaadimul Xadim. Waaw, bëggoon naa nga ñëw sëñ Aziz. Sëñ Aziz, lan la jël ci Serif Tilala? Bëgg na nga ñëw ñu si baax a baax a baax a baax.
Li ci ëpp solo, li ci ëpp solo mooy bëgg gi doomu aadama. Li ci ëpp solo mooy ñemee encaissé, mën a faj te fajoo. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy ñemee joxe. Ñeenteel bi nag li ko tëj mooy gëm Sëñ Tuubaa moom. Gëm Sëñ Tuubaa te boolewu ko dara, jël na ko ci baayam. Sëñ Abdou Aziz xam nga paaka ñaari boor la. Waaw, loolu nag xam nga lu ko suñ borom mooñaale la. Waaye Sëñ Abdou Aziz boo ko xoolee muy dem da nga naan kii moom ab Baay Faal piir la. Baayam liggéey na loolu ci moom. Mooy gëm gi Cheikh Ibra Fall moom foo ko natt weesu na ko moom. Waaw, te loolu nag Sëriñ Abdourahmane jur na doom gëmul Sëñ Tuubaa, loolu mënta ne.
Waaw, te loolu nag moom ca moom la njëkkee, ndax mooy taawam. Te loolu moom la njëkkee. Sëñ Abdou Aziz gëm gi Sëñ Tuubaa jéggi na dayo. Fi mu ne fi ma jaar yëpp ci wax la li mu doon ci baayam, bii moo ci gën a fort ci moom, mooy gëm gi Sëñ Tuubaa. Waaw, gëm gi Sëñ Tuubaa ak lépp lu fi baayam bàyyi rek mu teg ci loxo. Waaw, lépp lu fi baayam bàyyi teg na ci loxo. Waaw.
Ndeysaan, Sëñ Saliou am na solo lool. Gëm gi Sëñ Tuubaa moom moo gën lépp. Gëm gi Sëñ Tuubaa moom moo gën leneen lu loolu. Buñ jógee si loolu dañuy dugg si bis bi, muy bis bi nga xam ni moom lañuy ñaanal sunu jàmbaar ja, muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala, xaadimu xaadim, doon jàmbaar, doon borom pas-pas, doon koo xam ne dafa doonoon taaru yoonu murit, doonoon sagu murit. Baas bu musaan dem ñu bari danañ fa jaaree gën a bëggat Sëñ Tuubaa. Waaw, bis bi bëggoon nañoo xam bis bi ku si ñëw nan la si war a ñëwee, bis bi lan la si Sëñ Saliou Fall soxla, ku si ñëw ban ñëwin nga si war a ñëwee, ak soxna yi si ñëw ban comportement lan war a yor, ak ban solin, ak Baye Fall si ñëw.
Waaw, mooy melokaanu diine. Xam nga bis bi, bis bu ñuy ñaanal sunu jàmbaar ji, moom bis la boo xam ne bisub alxuraan la, bis la boo xam ne bisub xasida la, bis la boo xam ne ñaanalu ci Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala kase. Sëriñ Abdourahmane dafa am ñu mu àndal, ñoo ñëpp la ci sëriñ bi ñaanal. Muy soxna Fatou Bintou Gaye moom sëriñ Massamba, Alaaji Boubacar Faye nga xam ne moo nekkoon sunu baay ñun ñëpp, sim bi da ko ci ñaanal. Ñoom ñett ñaan doon dem, ñoom ñett ñëpp la sim bi ñaanal. Waaw, ñoom ñett ñëpp la sim bi ñaanal. Bis la boo xam ne it képp koo xam ne yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ñu ngi la ciy woo. Boo dee jullit rek woo nañ la ci. Waaw, bis la boo xam ne bisu wérd la, ñaan yàlla, bisub neex neexu xol, naqar naqaru xol la. Bis la boo xam ne amuñu bis bu ko ëpp ci àdduna, ñun waa kër Serigne Abdourahmane Fall Tilala amuñu bis bu ko ëpp. Bis la boo xam ne ku ciy ñëw ngala na nga yiw, na nga waajal sa bopp, sa jëmm, ba xam ca la nga jëm lu mu doon. Bisu paju ajo la. Fii ñi ngi ñaan yàlla saa borom ku fi egsi loo fa ñaan yàlla saa borom mu nangu ko, ndax alquran ak xasida la ak sikru la, te ñett yooyu nag moo tënk yoonu murit. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, am na solo lool Sëñ Saliou, di bëgg lool, di la ñaanal su borom guddal fan yi, wéré cër yi baax a baax a baax a baax. Olof day faral wax borom lekk lañ ku den moom xeeñ la muy xeeñ. Waaw, yow ku loo xool du laaj kan mooy sa waajur. Macha Allah, da lay ñaanal su borom guddal fan yi, wéré cër yi. Maanaam leeru Chérif Abdourahmane Fall Tilala, boo amee yar wàcc na, boo amee xam-xam wàcc na, su mënee def communication bu baax wàcc na, su mënee joxe wàcc na, bu tabee wàcc na, bu mënee muñ wàcc na. Waaw, ñun ay gone lan, waaye fekk nañ ci lu baree bare bari, daanañu fekk ba gunaas musul xeeb kenn, te doxalin boobu moom ngeen yoroon, Sëñ Assis loon na yor. Waaw, di béggee ñëpp rek. Waaw, kon bu ko defee xam naa ne li ñu amoon ci waxtu daanaka day bëgg a mat, dañ lay jox nga tëj waxaale tam si Mbacke Fall TV. Waaw.
Waaw, Mbacke Fall TV de moom télé la boo xam ne yàgg nañ koo dégg. Waaye Sëñ Ousmane, yow moom sama kóllëre yow dafa yàgg. Nga nit ku baax, nit ku yiw, nit ku tedd. Ñu ngi leen di ñaanal waa Mbacke Fall TV, yàlla saa borom daal fa mu yóbbu télé yu sori ya, ne leen yóbbu ba ngeen gën a sori, ndax télé bi nag ñaar yi mu lënkale dafa doy waar. Mbacke Fall te ñu ci diggante Mbacke Fall lañ ne, kon sunu lépp Mbacke Fall la. Yal na yàlla saa borom di Mbacke Fall rek. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf ti yaaram, jërëjëf.
Waaw, tarkalla sëñ Jibril, di kontaan lool, di bég lool. Kon bu ko defee li ñu amoon ci waxtu daanaka mën na. Kon ni ko sëñ Gañ waxee rek, waaw, bis boobu ñu ngi si woo ñëpp. Defe naa le 4 la. Waaw, le 4 mars incha Allah nañ ko waajal bu baax. Waaw, muy àjjuma bii di ñëw bu dellusee incha Allah nañ ko waajal bu baax a baax a baax incha Allah. Waaw, le 4 mars ñu koy waajal ñëpp. Bu nu Kazu Rajab ba talaata, àjjuma ja rek mooy bis bi. Di si woo ñëpp nag, maa ngi siy woo waa association mouvement des Baye Fall gi ma jiite ñëpp. Di si woo waa kër Sëñ Tuubaa, waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, waa kër Maam El Hadj Malick, waa kër Maam Baye Laay, ndax Chérif ñëpp la amoon jàmm. Kon di leen bégee baax, di leen siyaar. Ñëwoon fii si kër Serigne Assis Fall, di xalifa Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, mu boole ñëw rakkam ji Serigne Saliou Fall, jàmbaar, borom pas-pas, borom passeef, ak jëwriñ kër gi Serigne Bay, Serigne Ngañ Bub, di jàmbaar, di koo xam ne bu doon làmb ma ne daa mbapat. Waaw, gunaas la tàmbalee ak feneen ak feneen ak feneen, lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Ndax boobu ñun ni ay ndaw lan te nan ko xamoon ba léegi noonu la mel. Sëñ Xaadim Fall ñu ngi koy siyaar baax, moom sama xarit la, ndeysaan, sama lépp la, muy ko baax doon ko woyof. Di sant sama caméraman sëñ Jibril, jàmbaari Cheikh Mbacke Fall mu sëñ Modou Mbenda, di la ñaanal yàlla loxo yi wér, yàlla na bët yi wér, yàlla na tànk yi wér ci barke Cheikh Fall.
Kon maam Ousmane Diop moo ñëwoon fii rek, doo leen jëlal suñu jàmbaar yi, suñuy sëriñ, suñuy kóllëre. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.